Gris na ñëw.
Non, baaxul, baaxul, baaxul. Nañ lamp bi moo tax.
Ah, ndeysaan.
Ba 400.
43.
Nii la. Waaw.
26 54.
Jàngalu ma la, mais dama lay
26 54.
Waaw.
Nii la, mu ngi nii.
C'est bon.
Bécaye Mbaye, nuyu nañ la.
Waaw, acca.
Père, tey ñu bëri dañu waxoon ne Gris na ñëw téye boppam, xool li Zarko di andi, mais est-ce que c'était une stratégie payante?
Waaw. Non, Gris téyewul boppam. Même bu téyee boppam, Zarko du ko ci bàyyi. Zarko moo bëgg a dem. Zarko moo bëgg lu baax. Zarko moo bëgg am ndam. Zarko moo bëgg a bokk ci mbër yu mag yi. Te Zarko six bi mu retourné ak léegi, six combats, six victoire la ama.
Mais d'abord bi ñu simmee ko nga xool leen ñoom ñaar, est-ce que Gris andi na argument bu war a mun a daan xale bi?
Non, man gisuma ko. Man damay wax sama dëgg rek. Gisuma fi ci bëre bi. Du dóor, du bëre. Tey physiquement Gris warul mën a daan. Physiquement ni Zarko mel, Gris mel ni. Combat bi normalement Zarko moo gën a taxaw. Moo gën a taxaw physiquement, moo gën a taxaw techniquement. Ndaxte bi nu songowee ni Zarko di daane xale yi la ko daane. Dugal tànkam, déséquilibré ko, mu jaaxaar.
Mais Gris ak expérience bi mu am, est-ce que waroon noonu nangu Zarko yegg ko foofu?
Expérience dong doyul. Expérience ak doole ak mën a bëre ak état d'esprit. Expérience bi c'est vrai am na, mais nag il faut nga nekk fi ah. Te Gris nag au fond nekku fi ah. Léegi nag est-ce que dina amaat beneen combat? Kooku nag man sama yoon newul ci loolu. Moom mooy gérer.
Ay partisans am nee na ñu bàyyi.
Bàyyi mbër nag yàgg na noo wax am sa mbër mu daanu nga ne na bàyyi. Est-ce que day bàyyi? Warul bàyyi, je sais pas, xaw ma lu muy def, mais na wuti combat et puis ku muy bëree.
Boo ko doon jox yow, ko koy jox?
Gisuma ko. Moom xëy na bu làmb ji jaxasoo dina am ku mu bëree. Mais man gisuma ko ah. Bu wéree gis ngeen ko ngeen wax.
Fils de Balla Zarko mënta ne.
Mais yow doo journaliste, yow da ngaa yor sa
Ah, Bécaye, bi Zarko daanee ba pare, ñu bari ñoo ngi wax combat Eumeu Sène Zarko. Yow validé nga combat boobu?
ñaari lay validé.
Man ak ban?
Eumeu Sène Zarko, Zarko Sa Thiès.
Revanche ba.
Revanche.
Waaw, parce que Zarko Sa Thiès.
Aha.
Sa Thiès kii daan.
Moom moo daan Zarko.
Zarko daan na ko.
Dëgg la.
No, Eumeu Sène daan na Zarko.
Moom moo daan.
Waaw.
Daan na Sa Thiès, n'est-ce pas?
Waaw, daan na Sa Thiès.
Am na ci moom victoire.
Aha.
Léegi Sa Thiès daan Zarko.
Aha.
Ñett ñooñu daal.
Ah.
Combat.
Combat la.
Waaw.
Beneen question bi.
Waaw.
Franc Ama Baldé tey.
Waaw.
Dem nañu bay laalante bay xeex. Signature ba fa la yem, mosoo gis lu mel nii de.
Waaw, mais li moo neexal làmb.
Aha.
Ama ambianceur la. Et puis Ama boroomu fit la. Te moom ak Franc dina metti ah. Tey laa xam ni dina metti.
Dina metti.
Parce que ñoom ñaar ñëpp nee nañ bu fi face à face am nanu bëre léegi léegi léegi.
Ama indi
Léegi léegi.
stratégie bi.
Waaw.
Ak gis nañu Ama daf kar na ko fi deux fois.
Waaw.
Fekk ko ci géew bi, paqueté ko loolu de.
Fekk ko ci géew bi songoog moom.
Moom aha.
Ah, lu ne mu def ko moom Ama. Ah, mais nag defante na ko ku wóolu boppam de.
Ah.
Franc ku wóolu boppam de. Combat la nag, combat bu neex la war a doon.
Dëgg la. Combat bu neex.
Waaw, parce que combat balaa neex ñaar ñuy bëre tolloo.
Aha. Waaw. Tolloo.
Ba pare bëggante. Te Franc dafa ne siiwee daan Ama. Ama ne siiwee daan Franc pour wonewaat beneen Ama Baldé, parce que xam nga dafa jóge ci défaite.
Waaw.
Te Modou Lo ko daan. Te Modou Lo Parcelles la dëkk. Mu loolu tamit genre revanche bu ndaw la.
Siteu nee na moom moo téye làmb ji si loxoom.
Waaw. Balla Gaye ni ko non, làmb ji papa yi kenn ak yaayu kenn moomu.
Aha.
Waaw, loolu mooy wane ni combat bi dina neex rek.
Dina neex rek.
Dina neex. Balla bu mu dugg ci piège yu ñëpp géeje way daan nanu Siteu, bu mu dugg ci boobu piège.
Waaw.
Làmb dafa salte, làmb baaxul, làmb nu ne mën na koo ñëwee.
Dafa C'est vrai.
Waaw, mais l'essentiel nag Siteu na xam ne nag Balla lay bëree. Balla nag Balla beneen affaire la de.
Dëgg la. Jërëjëf.
Champion la. Te dafa mën a bëree. Dafa wone boppam bu dul benn du ñaar.
Aha. Dëgg la.
Vraiment Balla Gaye kenn du ko présenté ci làmb.
Kenn du ko fa.
Tey Pokola def na benn exploit face à Tapha.
Waaw, Pakola moom laay wax léegi. Pakola bu dama ne bu sérieux mën na am lu ne ci làmb. Dem entraîner ji, doon un professionnel. Fayeeku li nit ñi di fayeeku. Falaye Baldé daawul fayeeku ay millions te moo mënoon ci làmb ji te mooy maamam.
Déedéet.
Ah, kon que yow boo dee fayeeku ay millions nag, jamono soppeeku ba millions yi dugg ci làmb ji mu fekk la fa. Na góorgóorlu. Bu góorgóorloo mën na am dara, ndax te cuune daanul cuune de.
Dëgg la.
Talfa la daan.
Talfa la daan.
Talfa xale bu mën a bëree.
Le cas de Diène Kaïré, le
Ah, mais jël kay rek si waaw.
Ah waaw, non, Diène Kaïré dañ koo boole ku këpp doole.
cas de Diène Kaïré, ça devient inquiétant.
Non, dañ koo boole ku këpp doole nag.
Waaw.
Mais est-ce que forme bi andi aussi?
Waaw,
Waaw, forme bi gisuma.
Man je sais pas ndax baax na baaxul, mais daal daa bëri ku ko ëpp doole nag.
Kooku doole.
Sincèrement.
Daan nga gis Diène yaa moins de 5 ans, 10 ans.
Parce que jël waaw, jël bu mel nii ku la mën da ko koy daan, ku la ëpp doole.
Dëgg la. Gëj naa ko gis si Yékini ba Baboy en 2009 ba.
Yékini Baboy laa gëj a gis, waaw, yëkkati na ko, daaneel na ko jël bu leer.
Ndeysaan.
Léegi Diène
C'est-à-dire bu Yékini Baboy bi moo gën a spectaculaire parce que c'est le meilleur fa la génne.
C'est le meilleur. Ndeysaan.
Léegi Diène fu mu jëm instant bi ñu gis làmbam
Jën non, jën mën naa bëre nag, jën nag moom mën na bëre ak génération ah.
Ah waaw.
Jën moom làmb jaa ngi fi.
booy
Mais dégg naa ci géew bi mu ne bàyyi naa.
Lamb moom ah.
Waaw, day wax rek, bàyyiwul dara.
Aywa rek xol bee jeex.
Xol bee jeex rek, loolu mbëri yàgg na koo wax te teyul nga dem bëri.
Ndeysaan.
Ah
Waaw, di leen gërëm di leen.
Qui sera le troisième, quatrième tigre de Fass?
wala ñu ñëw gërëm sant ñu.
Qui sera le quatrième tigre de Fass?
Waa Gris Bordeaux
Qui sera le quatrième tigre de Fass?
Waaw.
Ah, loolu nag jom moo fa yóbbu nit.
Waaw.
Jom te Fass balaa ñoo tuddee ci keneen tigre de Fass dinañ ko seet.
Nañ ko seet.
Li tax nga wax loolu?
Ah oui, duñ ko jël rek n'importe qui rek daan nga deux combats, trois combats rek ñu jox.
Aha, d'accord.
Ñu daan ñu kii la. To Serigne Ndiaye wane fulla ak fayda.
Wax
Lac Rose mi ngi nii bëgg a ñëwaat.
Gris 2.
Gris 2 na am combat liggéey liggéey bi.
Aha,
liggéey liggéey bi.
Loolu laa gis.
mais tey Zarko jël bu mu daanee ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux, ndax gis nañu Balla Gaye moo fi daanoon wala bi gàtt, tey mu ñëwaat répété loolu noonu, dafa mel ni Zarko am na exploit bu extraordinaire bu def.
Gris Bordeaux. Ah, exploit kay. Maa daan Gris Bordeaux. Ah yow, Gris Bordeaux ba am tour ci làmb. Boo ko daanee da ngay dem. Zarko dama ne la kenn dootu ko bañ. Et puis il a battu Gris Bordeaux de la même manière bi mu daanee booy yëpp.
Loolu yëpp.
D'accord.
Ñoom Diène Kaïré rek, ñoom Ada Fass ak
Ñaa bu ndaw,
Ñoom.
ñoom Ñaabu Ndaw ak Mbay Guy geeg ñoo ñëpp ni mu leen daane rek la daanee Gris Bordeaux.
ñaa bu ndaw, mbay guy gi. Aha,
Dëgg la.
kon retouram bi def na effet.
Ah mais yow kii daa am fulla, Zarko daa am fulla am fayda.
Am fu la.
Mais gis nañu ba tey chaque jour c'est le même Zarko. Ah, ci li nga xamante ne moom mooy ci ruube bi, gis nañ ni dafa perturbé waa Fass ci sawu mbaam mi, conteneur sawu mbaam fële fële, ñu gis ne ñoom ñëpp seen biir nooyee foofu rek.
Waaw.
Est-ce que gagné wu fa combat bi?
Combat lan sa saw.
Non, tey dafa ruube cumbukaay Fass ñëpp ñëpp ñëpp. Est-ce que foofu rek gagné wu fa combat bi? Ndax gis nañu ñoom psychologiquement, gis nañ tey psychologiquement tey dafa ruube cumbukaay bi ñëpp, ah ñëpp.
Mais booy man pare naa ngeen di dugal ay micro. Non, Zarko nii la mel. Ba mu ñëwee ci face to face ba noonu la def. Wone boppam.
Wallaay.
Zarko daal li ñuy wut ci mbër mi ngi ci Zarko.
Moo ngi si moom.
Ku soxla mbër jàppal Zarko.
Jërëjëf.
Mais état physique Gris Bordeaux bi
Waaw, ku soxla physique Gris biir bi xaw na rëy daal. Waaw, biir bi xaw na rëy quand même. Ba ay mbër yu biir yu rëy yooyu xewi na léegi.
waaw.
Ah oui, léegi da ngay am physique bu baax yooyu temps ñoom kii la.
Ñoom.
Léegi moom fan la jëm moom Gris Bordeaux?
Kan man ngay laaj Gris booy yow Gris ngay bala.
Non, gis nañ combat bi, yéen ñëpp da ngeen doon wax bi mooy dernière chance.
Waaw, tout à laaj ko Tafa Gueye.
Léegi
Tafa Gueye moo ne woon bi mooy demee dem leen ci Tafa Gueye ngeen ni ko koy jox Gris.
Ngay jox.
mais est-ce que mayul munul may booy xale?
Fil bi yan booy.
Fils de Balla, Gris Bordeaux, Fils de Balla.
Fils de Balla Zarko la soxla.
Ah,
Dëgg la.
Waaw, mais Fils de Balla bu bëggee ñu jox ko ko
Moo Gris.
mais mën naa may booy chance, booy yi nga xam te def nañ exploit.
mu Gris.
Kon Bombardier ni maye booy chance, kon Bombardier ni.
Man pare naa.